Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax. Di leen fàttali ñu ngi fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye. Comme ni ngeen ko xamee, si début semaine bi ñëwaloon nañu ci li nga xam ne moom mooy feebar bi nga xam ne mooy bopp buy metti bu taw bàyyi, indi ñu ci ay solution. Après ñëwaat na ci garab yi nga xam ne mooy plante de la semaine, ñu waxtaane woon garabu dungoor. Léegi ñu ngi ci fin wu semaine bi nag, professeur Ousmane Ndiaye mi ngi ñëw ak ñun ci li nga xamante ni mooy légume de la semaine. Légume de la semaine nag, semaine tey bi, professeur, basante la ñuy waxtaane. Waaw, basante daal di ko lekk, lan lay jariñ doomu aadama?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy suivre ci Sama Xalaat TV. Comme ni nga ko waxee rek, légumes yi moom ak fruits yi ak plante yi, seen njëriñ lépp daanaka booy xool benn la rek, muy faj. Waaw, parce que la yëpp am njëriñ. Ni ma koy faral di waxee rek mooy xam ak ñàkk a xam. La nga xam lii, kee xam lee, kee xam la le, parce que Yàlla moo bindee noonu. Su defee nag, basante dafa nekk légume bu bari Njëriñ boo xamante ni xam naa ñu bari sax daawuñ ci bàyyi xel, ndax ñu bari bëgguñu ko.
njëriñ. Bool ceeb boo gis mu des nga gis fa basante.
Basante, waaw, ma ngoog. Ndeysaan, am naa sama benn jaraat boo xam ne bi mu nekkee xale, léegi mu ngi université, mais bi mu nekkee xale da daan lekk, daan wax ni basante day maye xaalis, te effectivement dëgg la. Waaw, xam naa loolu sax xaar bu woon, mais xam nga.
Dootuma ko rombati si man dama koy romb rek dem.
Bala maa ñëw ci njëriñ yi, Pape, parenthèse boobu ñu ubbi ko tuuti. Ñu ubbi parenthèse boobu ci basante, ci basante la quoi.
Waaw.
Mais du ci faj bi, mais ñu ubbi ci tuuti ci sama jarbaat boobu li ma la wax ni la. Bi mu nekkee xale, bu ñu naan léegi daa xam basante day may xaalis, boobu xale bu tuuti la.
Waaw.
Mais dafa am benn, ma nekk la benn histoire, benn xissa. Dafa am benn waay boo xam ne dafa toppoon benn nitu Yàlla, benn sëriñ, di ko tarbiyewu, di ko tarbiyewu, di ko tarbiyewu, di ko tarbiyewu, di ko tarbiyewu ay at. Léegi nag ba war a ber daaraam, ba war a dem daal ñibbi. Mais comme que waa ji xawuta wér tuuti, xel mi xawoon des, mu ñëw tàggu sëriñ bi. Ko de damaa bëggoon a yeewee ko dem delluwaat ci njaboot ak yooyu. Waa ji ne: "Ah, sama dof bi waxati na." Léegi nag bëggoon ko jox mu turu Yàlla boo xam ni moom laay werd. Paa bi xool, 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 ne ko: "Boo demee dee werd basalun." Basalun mooy basante. Mu ne ko dee werd basalun.
Waaw.
Waa ji tamit egg gëm ko.
Ah ah.
Basalun yaa basalun, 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 basalun. Mais gëm gim ko gëm ak gëm gim gëm sëriñ bi tax lépp dikkal ko ci werd boobu werd. Te sëriñ bi bi koy wax moom dafa caaxaan la ko jàppe woon, jox ko dara lu baax. Basalun moom mooy basante.
Jàppe ko sérieux quoi.
Waaw.
Voilà.
Basalun mooy basante ci arab. Waaye egg.
Moom mu dem respecté ko.
Mu dem respecté ko. Chaque jour mu jàpp julli, toog ci deram, yaa basalun, yaa basalun, yaa basalun, def ci ay dog. Bu jigi taalibe yi di ñëw, addiye ji di ñëw, lépp di ñëw. Gaa yi tabaxul ko këram, oto yi, ainsi de suite. Ba un jour mu ne day rendre visite sëriñam ba. Dafay seeti daal.
Waaw.
Jël exemple ci jamono ji, bu doon ci jamono ji, pour nga wax, pour nga mën a dégg wax bi. Mu jël 4x4 yeeg taalibe yeeg yëpp, duy ci ceeb ak diwlin ak yëpp, dem seeti sëriñ bi.
Waaw, pour ziyaare ji ko.
Pour ziyaare ji ko, Waaw.
sant quoi.
Ñëw toog ak moom, ànd ak taalibe yi, am mbooloo léegi, am daraja, xam nga. Bi ñu ganalee ba ngoon, sëñ bi ni ko: "Ah, bala ngaa ñibbi de, bëgg naa laa gis." Ñu tëju ñoom ñaar, sëñ bi ni ko: "Ah, yow looy wér?" Man de basaloon bi moo xoon ci laa nekk.
Sëriñ bi di ko laaj lan lay jëfandikoo.
Waaw, lan lay Moo ko joxoon.
Te moo ko joxoon.
Mais ah, waaye ne ko: "Man bu la ma joxoon ci laa jàpp, basaloon bi moo xoon ci laa nekk." Mais basaloon bi mooy basante. Xam nga sëñ bi jàpp ne da koy nax, mais nag kee gëm gi mu ko gën
Ndeysaan.
tax na Yàlla fekk ko si. Moo tax
yaakaar ne dafay am leneen lu am solo lu muy jëfandikoo ba affaire yi dox.
Waaw kay.
Mu baaxee ko moom.
Waaw kay.
Ndeysaan.
Te léegi, Pape, li ci am solo mooy basaloon boo ko calculé, adat ko, déchiffré ko, 92 la, mooy tolloog Mouhamed.
Yan tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, Mouhamed boo ko bindee 92 la. Mais basaloon 92 la, baa gi 2 la, saat gi 60 la, laam gi 30. Muy 92 tolloog Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Basante boobu nag moom la ñuy waxtaanee ah.
Allahu akbar. Xaw kon loolu Dëgg la.
Dara du hasard. Gis nga.
Non, moom moo ba mu ko doon jox, mi ngi ko doon ni nar na di wax, mi ngi ko doon mokke.
Waaw kay, waaw, bu doon tooñ.
Ndekete yoo Xamul ni ci biir moquer googu, comme waa ji moom dafa am xol bu sell. Doon na ko tarbiyow tey teg ko ci sincérité.
Sincérité.
Ba war a dem ñëw pour mu baaxee ko dara loo xam dina ko jëfandikoo ci sincérité. Moom donte moo ngi ko doon moquer. Mais Yàlla barkeel na loolu te xam si dara.
Ok, waaw.
Voilà, leçon bi loolu la quoi.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Ba pare moom bi mu demee tamit mu respecté loolu, jël ko au sérieux, pare gëm ko. Jëng loo gëm rek mu gëm loolu.
Loo gëm rek Mu gëm loolu, Yàlla fekk.
mu gëm loolu. Bien sûr, waaw.
Àddina loolu la.
Macha Allah.
Gëm rek li nga nekk, gëm ko rek, Yàlla fekk la ci.
Dëgg la.
Am na benn paa boo xam dafa maa wax ne agresseur bi sax da koo gëm, moo tax Yàlla di ko Ci muy réussir.
Waaw, moo tax muy si am dara.
C'est-à-dire li nga nekk te gëmoo ko nag, du dem.
Dëgg la.
Léegi bu ko defee nag, basalun boobu muy batanse, ci la ñuy def waxtaan tey. Donc bu ko defee nag, Pape, mu nekk fruit boo xamante ni, non, légume boo xam ne Légume boo xamante ni dafa riche en potassium.
Légume, voilà.
Léegi riche bi muy am potassium boobu tax na lépp loo xam ne ci wàllu xol la, moom wàllu xol la, baax na ci moom batanse. Surtout nag batanse bi ñuy wax nag, pour le moment nañ jël batanse bu ñorul.
Da ngaa mel ni da ngaa liir sama xel. Damaa bëggoon boo daaneele rek man la professeur. Bu ñor ak bu ñorul bi.
Waaw, non.
Mu mel ni da ngaa dégg li ma xalaat nga.
Ok, non, bu ñorul bi man ci lay waxtaan.
Bu ñorul bi.
Moo ëpp vertu, waaw.
Voilà, parce que damaa gis ay nit di lekk bu ñorul bi, te la man loolu xawma woon ni bu ñorul bi dañ koy lekk, mais damaa gis vidéo YouTube, gis ay nit ñoom dañuy daggate ba sante bu ñorul Léegi loolu nag ma bëggoon ci après ñëw question.
di ko lekk, waaw. Ah, ok.
Di nga anticiper wax ci.
Kon boog anticiper naa ko ci, waaw, bu ñorul boog. Donc batanse bu ñorul bi tey moo ëpp vertu. Comprendre, mais tamit dinañ dem foo xamante ni tey bu ñor bi, bu ñorul bi, soo ko baxalee tey, ndox moomu mën na faj. Maanaam nga daggate ko, baxal ko, di naan ndox moomu.
Daggate Baxal ko.
Waaw.
Naan ndox mi.
Waaw, wala nga jël batanse bi di ko lekk noonu.
Waaw, directement.
Directement. Wala nga di ko lekk noonu, moo xam noo ko lekkee, yaa xam da nga koy def ci
Daggate, assaisonné ko wala boole ko ci ay soble.
Soble, yaa xam loo ko Boole, waaw, salade ak mburoog, yaa xam noo ko boole rek, wala nga lekkee ko noonu moom kese.
salade.
Comprendre? Wala nga jël ko, daggate ko, weer ko, def ko sunguf.
Daggate ba sante def ko sunguf.
Waaw.
Di jël sunguf bi nag.
Di jël sunguf bi.
Waaw, mun nekk ay capsule wala yi demee.
Waaw.
Loolu rek soo xam nga beneen business taxaw na fi.
Waaw.
Loolu rek ko def sunguf, mën nga si créer entreprise.
Ah, bien sûr, ñu mën a créer entreprise, Pape, du jeex.
Di ko def ay capsule.
Bien sûr.
Après di ko kii comme Wala eggale.
Di ko jaay. Non, moo tax Pape, toujours booy waxtaanee vidéo yi da ngay xam ni li may wax rek, dañoo liggéeyul wala il y a quelque chose daal, mais li ñu war a def entreprise, li ñu war a liggéey bari na.
Non.
Du xaaj,
Dëkk moom c'est très simple, professeur.
Du xaaj.
Dana développé ci nii wala ci nii. Ñi kon ñi nar a tardel dëkk moom, Yàlla dina leen fi jële benn par benn bañ jeex.
Bañ jeex.
Développé, voilà.
Ah, war na mën a War na mën a développé.
Sénégal moom dana développé. Léegi kañ la ak nan la ak fan la, loolu moom équation la. Waane développement moom, man li ma leer dana ko def ci kàttanu Yàlla. Voilà, parce que Yàlla, man xam naa ne Yàlla yéene nañ jàmm ñun waa Sénégal. Yàlla moom, ñun xëy na ñun, est-ce que yéene nañ suñu bopp jàmm, loolu beneen wax la. Mais Yàlla moom dañoo yéene jàmm. Boo xoolee ci carte monde bi nga teg ko, xool fi mu ñu ne, fi mu ne copp Sénégal ak environnement bi mu ñu defaral ak bu mu toppee day gudd. Da ngay xam ni maanaam Yàlla si ñëpp ñëpp la yéene jàmm. Waaye ñun daal beral nañ loxo.
Bare nañu loxo.
Xaw ma nag xam ñun exploité wuñ ko peut-être ni mu waree.
Ni mu waree, waaw.
Waaye mais nag dinañ mës a am nit ñu xam loolu, jëfandikoo ko ni mu waree. Bu ko defee rek dëkk bi dina am solo.
Effectivement. Dina dem.
Voilà, yal na ko Yàlla indi si jàmm.
Amiin.
Boo xam ne fekk nañ fekk ñu moom dëkk bi dina développé.
dina ñëw, Dina développé, incha Allah.
Incha Allah.
Léegi bu ko defee basante boobu, Pape, tey wax nañ la ne ci lépp loo xam ne ci wàllu xol la, baax na ci.
Day raxas xol la.
Dafay raxas. Lépp loo xamante ni tamit ci wàllu karaw la, exemple ñi nga xam dañuy am karaw muy ruus.
Waaw.
Karaw Perte de cheveux yi baax na ci parce que dafa am vitamine A boo xam ne moo lay permettre karaw gi ni muy daggee Mooy dundal karaw gi.
perte de cheveux yi. Day dundal karaw gi. Comme carotte ni mu amee Vitamine A.
Comme carotte. Waaw, am vitamine B3 tamit boo xamante ni day favoriser la poussée des cheveux, maanaam pour karaw gi sëq.
Dëgg la.
Donc gis nga.
Basante.
Batanse. Donc toujours ñu ngi ciy doom bi. Parce que en général doom bi rek la ñuy waxtaane. Xob bi dafa xaw a toxique. Mais nag baax na ci aphrodisiaque, maanaam ci impuissance sexuelle.
Xobu plante bi.
Plante bi baax na ci ñi impuissance sexuelle. Mais da koy def sunguf rek di ko jël. Mais nag xaw na toxique moom tuuti, moo tax duñ ci développé lu bari.
Waaw, xam naa dañ ci mës a ñëw ci plante yi.
Ci waaw.
Ñu waxtaane plante bi ci boppam.
Ci boppam.
Vertu yi am.
Ok, waaw, plante, waaw, tey moom.
Même légumes yi ñuy waxtaan, yaakaar naa dinañ ci ñëw ci garab bi ci boppam.
Ci garab bi ci boppam.
Parce que légumes yëpp ci ay garab lay sax.
Waaw, effectivement.
Te garab yooyu itam am nañu ay xob, am ay reen, am tam war na am leneen lu ñuy jëriñ.
ay reen, Effectivement, waaw.
Yooyu xam naa dinañ ci ñëw.
Waaw, am na, waaw, mooy li nga wax noonu, am na yoo xam ne fruit bi rek fi mu ne ci lañ waxtaanee.
Voilà.
Def naa orange, def nañ ko ci waxtaan.
Voilà, def nañ ci waxtaan ci Waaw, ci fruit bi.
Fruit bi rek lañ waxtaanee.
Te garab gi tamit ñëwaguñ.
Mais tey Xob yi ñëwaguñ ci ak tóortóor beeg yooyu, te yooyu beneen mbir la.
Beneen domaine la tamit.
Beneen domaine la, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc bu ko defee noonu lay demee. Bu ko defee dafa am B3, am B2. Kon li nga xamante ni ci wàllu karaw la, li nga xam dañ ne dañuy jàmbat ni seen karaw day dagg ak yooyu, suñuy utiliser basante boobu, Yàlla mën na leen a dimbale ba ñu saafara. Ñi nga xamante ni, Pape, xam naa ni secret bi nag moom xaw na doy waar, mais du tee nañ ko wax rek, baaxee ko.
Waaw, bu dee ko ëpp 18 ans mën na koo dégg rek.
Waaw, non, waaw, loolu xam nga dafa am secret yoo xam
Day xaw a kii daal. Day naqaree partage.
Day naqaree partagé parce que li ma bëgg a wax après di nga comprendre. Maanaam tey ki nga xam ne bu ëmbee mu avorté,
Waaw.
Nga xam day avorté lu bari. Tey bu amee kii, nu mu tuddati, basante.
Basante.
Soit bu fekkee dafay def ndox, baax na. Bu fekkee li may wax ni, ñaari possibilité moo am. Soit yow mën nga nekk foo xam ni kii avorté laa wax nag, nga xam ne mi ngi jël ëmb.
Jigéen ñi nga xam ne day ëmb muy yàqu.
Muy yàqu.
Loolu mooy avorté pour mu leer.
Waaw kay, waaw. Waxuma ki nga xamante ni dafa taxaw bañ am doom, waxuma ko.
Waaw, déedéet, mooy kii ëmb muy yàqu, mu koy Loolu di ko dal daal.
Mais kii ëmb muy yàqu. Waaw kay. Léegi kooku su fekkee am na, bu fekkee fi mu nekk dafa sori, xam nga am na ñoo xam ni, parce que aay bi li ci gën, da ngay bind 61 fati bismillah rahmaan rahim.
Waaw, basmala.
Basmala, boole kook saafara bi, muy xob kii, nu mu tuddati?
Basante.
Basante bi.
Waaw.
Doomu basante bi.
Doomu basante.
Togg ko di ko naan.
D'accord.
Su fekkee mënta na am nag bind ku ko bindal, mën na jël doomu basante bi loolu di ko naan, foofu laay waxee quoi.
Waaw, d'accord, day jël doomu basante.
Waaw.
Nu muy def doomu basante bi?
Da koy togg.
Da koy baxal.
Da koy dagg.
Da koy daggate.
Baxal ko.
Baxal ko ba mu ñor.
Waaw.
Après mu bind. Non.
Bu bind saafara, waaw, bu fekkee mën na bismillah rahmaan rahim.
Bismillah rahmaan ñaata yoon?
61.
61 bis basmala. Mu bind ko ci benn feuille.
Basmala. Waaw.
Def ko saafara.
Def ko saafara, def ko ci ndox moom Waaw.
boole leen après.
Léegi di ko naan.
Di ko naan.
Léegi day dem ba
Dina tax bu ëmbaatee ëmb bi toog.
Bu toog, waaw.
Waaw, bañ a tuuru.
Bañ a tuur.
Waaw.
Incha Allah.
Macha Allah.
Léegi nag ki nga xamante ni xëy na fu mu nekk amul ku ko bindal, foofu laa waxee quoi.
Waaw, xale yi jigéen ñi quoi.
Waaw, maanaam war ku nekk soit Europe wala Amérique wala nga xamante ni tey, xam nga am na ñoo xam ne xëy na waxit la quoi.
Waaw.
Maanaam tey foo nekk sax mën nañ la bindal Sénégal, mais tey mën nga nekk foo xam ni.
Waaw, koo xam nekkul Sénégal te muy seetaan vidéo te bëgg koo def.
Waaw.
Te mënu koo bind.
Te mënu ko bind.
Amul ko ko bindal.
Amul ku ko bindal.
Voilà.
Te xamul ku ko mën a bindal ñu envoyé ko. Foofu laa waxee quoi, nga xam ne amul benn possibilité.
Voilà.
Léegi lay jël doomu basante boobu rek moom.
Voilà, mu éliminer basmala yi, Jël doomu basante, daggate ko, di ko baxal.
mu bàyyi. Di ko baxal di naan rek, Yàlla baax na. Mais nag li gën moom mooy saafara bi moom lee la moom.
Waaw, ba léegi est-ce que sama xalaatu bopp nag laa yaay confirmé, man damay sama xalaat.
Waaw.
Léegi ki nga xam ne comme nekk na ci cas boobu, mënut a bind bismillahi rahmaani rahim 61 fois. Donte nag kenn ku ne war nga ko mën a bind. Voilà. Basmala, parce que bismillahi rahmaani du lu gudd.
Gudd, waaw.
Compliqué wu tam, boo yoree kii mën nga ko bind. Mais ba léegi rek ku ko mënta bind, am nga basante yi, daggate nga ko, baxal nga ko, est-ce que mën nga kaa wax 61 fois tufli?
Waaw, mën nga koo jàng bismillahi rahmaani
Waaw, kon baax na. Kon baax na. Voilà.
Parce que bu doon ci mag ñi, tey boo ñëwee loolu dañ lay bindalal beneen téere, nga boole ko takk ko. Tey bu doon ci mag ñi nii, suñ la ko bindalee ba pare, dañ lay bindalal beneen boo xam ni téere lay nekk, nga xam da nga koy moom takk mu nekk sa ndigg.
Ah, d'accord, comprendre na, voilà. Léegi am na loo ci bëgg a yokkat? Sama batterie bi daa mel ni mi ngi signalé.
Waaw, non, waaw, bëri na.
Malheureusement.
Bëri na njariñ, mais comme que batterie baa ngi signalé, ñu yemale ko foofu rek ba beneen yoon.
Waaw.
Mais basante, Pape, dañoo wax ne dafa bëri na ay njariñ.
Non, man kay professeur, basante bu ñu toggatee ceebu jën moom, basante bi dinaa ko lekk moom. Léegi rek ma ci daan ñam nag quoi. Léegi-léeg mu ñu kii ko su affaire bi xawee fenn sa ba kanam yooyu. Xam nga moom day tooyal ceeb.
Waaw.
Boo ci daggee tuuti teg boole koog ceeb bi tibb ko, da koy tooyal bu baax a baax. Waaw, mooy bu ñor bi nag la xaw ma nag ndax boobu bëri na ay njariñ ci.
Waaw, non, Sénégal moom ni ñuy Sénégal ni ñuy toggee amul.
Dañ koy togg ba mu ñor xom. Moo tax sànq ma bëggoon la laaj bu ñor bee bu ñorul.
Non, bu ñorul moom moo gën moom.
Moo gën.
Waaw.
D'accord, xanaa ñu jéem di jënd bu ñorul di ko
ñorul bi di ko consommer, wala nga baxal ndox mi di ko naan, ainsi de suite. Comme noonu rek, baxal ko, jël ndox mi di ko naan.
Incha Allah.
Donc bu ko defee nag, xam naa Pape, ñu xam nga li may wax faral di wax rek, comme que batterie baa ngi signalé, duñ continuer. Parce que nata woon naa ci njëriñ yu bari, mais li ma faral di wax rek, mbaam yeex yóbbu sëf.
Wolof mooy wax loolu, mbaam yéex yóbbu sëf.
Bien sûr. Dëgg la.
Mooy mbaam lu mu yéex yéex te lañ ca def mu mën la ko yóbbul.
Dana ko yóbbu.
Moo gën nga am avion bu gaawtu indi lu la dara.
Indi lu la dara.
Ndax ku ko defee.
Effectivement.
Waaw, vidéo yi benn njëriñ sax, Pape, dafa baax.
Waaw.
Njëriñ yu bari sax man gis naa ne bari amul njëriñ.
Parce que nit ñi duñ mën nañ bañ jàpp.
Dañuy jaxasoo, waaw, wala ñu jaxasoo wala ñu bëgg defandoo yëpp.
Waaw, mais boo ñëwee ci lenn wax leen ko, jël sa temps leeral.
Leeral ko, même bu dee benn affaire. Te ñun ni woon tey basante baax na ci nangam, yem ci rek.
Waaw, baax.
Loolu rek.
Te yi nga fi joxe moom vraiment.
Waaw rek, loolu rek man jàpp naa ni sax doy na.
Bu njëkk bi nga ku koy lekk mën na la ubbil wërsëg.
Waaw.
Beneen bi si topp, maanaam nit ki bu fekkee dafa am problème bu ëmbee muy yàqu, mën na ko lekk. Beneen bi wax nga tam ci wàllum kii ferñeent yi muy indi si yaram, te loolu lu am solo te ñu koy négliger léegi.
Effectivement.
Légumes yi ak fruits yi, ferñeent yooyu ñuy jox sa yaram te mooy tax nga am wér-gu-yaram. Yooyu ñu ëpp njariñ.
Ñoo ëpp njëriñ, Effectivement.
ñu koy bàyyi xel daal quoi. Ñu koy bàyyi xel. Macha Allah, am na solo. Wax nga tam ci plante bi, ci xob yi. Xam naa dinañ ñëw nag def plante de la semaine. Xam naa sax est-ce que duñ ko organiser noo xam ne bu ñuy waxtaanee benn fruit toujours, ñu si semaine bi ñu def plante de la semaine, ñu utiliser benn plante, fruit bi am ñu wax fruit bi plante boobu di indi pour am cohérence. Bu ñu waxee si bu ñu waree waxtaanee benn légume de la semaine, plante de la semaine, ñu wax plante bi nga xam ne mooy produire légume boobu.
Légume boobu, effectivement, waaw.
Loolu yaakaar naa moo gën a am cohérence quoi.
Waaw, mën na nekk.
Nga xam ne dañuy jël vidéo bi waxtaanee garab gi ci en tant que xob, reen ak xas ak yooyu, wala yu demee noonu. Après ñu ñëw nag waxtaanee fruit bi muy meññ, li muy jëriñ.
Li muy jëriñ. Loolu sax ba tey bu la neexee sax mën nañ ko détaillé. C'est détaillé mooy la tey bu ñëwoon ci mango exemple, ñu ne tey ci garabu mango la ñuy wax.
Waaw, garab gi.
Mais garab gi mën nañ ci def sax cinq vidéo.
Waaw, ñëw ci xob yi kese kese.
Kese, ñëw ci xob yi tey, ci xob yi rek la ñuy ñëw.
Ñëw ci reen yi.
Subaa ñëw ci xas, waaw. Bu ko defee sax nit ki du bari kii. Bu ko defee tey ci benn rek la ñuy wax ci xas. Comme ñu ne tey xasu mango la ñuy wax. Yéen njëriñ la am.
Wax nga dëgg.
Même bu dee ñaari, waaw, mu am pertinence quoi. Même bu dee ñaari njëriñ sax te nit ki mën ko jariñoo, ma defe naa ne baax na quoi. Su yàggee nit ki dina am dara.
Dëgg la. Li nga wax ni moo pertinence.
Xam nga, Maanaam ku ñuy suivre d'ici un an di nga am ay bagages.
waaw. Effectivement, loolu nañ koy defee noonu.
Benn waaye nag mi ngi may am na benn sëriñ nee na ma yaa ngi formé gars yi de, léegi ñu nekk ay tradipraticiens bu joxe njariñ, mais il faut nga partager.
Ah non, il faut ñu wax ko nag.
Il faut wax.
Ñu wax ko, waaw, pour la génération à venir.
À venir.
Waaw, incha Allah. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf.
Vraiment di temps bi ngay bàyyi ñëw ci toog def émission yi, comme ni ma ko waxee chaque jour rek, man xam naa ni temps jafe na la trop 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 trop. Da ngay def effort yu rëy pour ñëw. Te terewul yaa ngi déplacé wu di ñëw. Xam naa dinañ xool sax ci kanam tuuti ba xam duñ ko di mën a def à distance, xaw ma.
Waaw.
Waaw, dinaa xool daal ba xam, parce que déplacement bi tam
voilà. Waaw, bi moom waa jéngu rek waaye.
Dinañ réfléchir ba xam mën na nekk ñu koy def à distance.
Incha Allah.
Incha Allah, loolu moom dinaa ci commencé di xalaat.
Yàlla baax na.
Mais ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ci partage bi ngay partagé ak temps bi ngay bàyyi ñëw di wax. Te da nga koy def rek te Yàlla tax. Voilà, ñu bàyyi xel nag numéro professeur mi ngi foofu ci suuf. Yi ngeen di gis mu affiché nii à gauche mooy produit yi nga xamante yenn ci produit yi nga xam ne professeur am na ko di ko jaay. Waaw, koo xam ne soxla na ko mun na ko contacter directement ci numéro boobu doon daw ci suuf. Su ko defee moom di nga si mën a jokkoo ak moom. Yi nga xam ni moom am na ay solution dina ko faj, dina la ko mën wax. Yi nga xam tam du ko faj, boo ko ci contacter dina la lu ma ko faj. Noonu lay doxalee.
Waaw, moom noonu la ñuy doxalee.
Kon bu dee am na loo bëgg a tàggoo.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di jéggaluwaat rek ci wax ji. Niñ koy faral di waxee rek, doomu aadama moom du matul, day juum. Toujours rek Yàlla bu la nattoo ngay wax, ñi la ëpp xam-xam foofu ñoo lay déglu di la seetaan. Su ko defee nag lépp loo xam ne dëng-dëng la rek ñu leen ci jéggalu. Lépp loo xam ne nag jub nañ, ñoo xam ne mbiru Yàlla la te Yàllaa ko bëggee noonu. Waaw, bu ko defee loolu rek lañ ci jublu woon. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.